Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Encore gis ngeen ki nga xam ne moo di Asmaaw, métti bi ko dalaat, mais li dal Asmaaw lépp, est-ce que du ay parents ñoo ko ko teg? Ndax boo leen xoolee, Asmaaw mos a yàkkamti sëy bi, dafa bëggoon a jël temps ba xam góor gi mu nekkal mooy kan, ba xam góor gi mu nekkal dina ko accepté waaw wala déet. Mais boo leen xoolee, ay parents toujours dañ koo teg pression pour mu dem sëy. Est-ce que du loolu moo tax Asmaaw yàkkamti ba accepté mariage boo xam ne si ne dem na ba ci biir am lu ko ci naqari, ba mariage bi finalement mujjul am? Mais nag tey ji bëgg naa xam seen gis-gis ci mbir mi, ndax Asmaaw li ko dal lépp ay parents amuñu ci responsabilité bi ñu am? Ndax lan bi ñu ko seetaanoon ak ki nga xam si ne moom la nekkal, avant muy dugg ci sëy bi dina dem ba xam ne kii ay parents nanguwuñ, te su boobaa lu engagé wu pour dugg ci sëy bi. Mais gis ngeen bi muy nangu bague de mariage bi, dafa ñëw ci këram fekk ñu koy harcelé naan ko demal nga sëyi, dañoo bëgg nga sëyi. Pourquoi parents yi sexe ñuy teg seen doom yi pression pour ñu sëyi coûte que coûte, te duñ leen bàyyi ñu xool ba gis lu leen doy? Man daal loolu def na ma problème dëgg-dëgg man, te man damaa gis ne carrément li dal Asmaaw lépp ay parents ñoo ko ko teg. Képp ku d'accord ak man ci loolu nag, maa ngi lay ñaan nga defal ma ay cœur rouge ci commentaire yi, war ne ma ne carrément Asmaaw li ko dal ni 99% yi ay parents seen responsabilité la. Ku ci d'accord nag, jox ma cœur blanc, war ne ma d'accord ci loolu. Mais man loolu laa gis jamono jii nii, ndax Asmaaw moom ku ko xam xam ne dafa yàgg garder caractère am pour xool góor gu baax mu dugg ci, donte ne ki nga xam ne moom la nekkal wanoon na ko ay qualité góor gu baax, mais musta yàkkamti pour dugg coûte que coûte. Ndax bi ñu ko njëkkee demandé mariage, dafa proposé woon ñu xaar ba ci kanam pour mu gën a xam waa ji mooy kan. Mais ay parents guddeeg bëccëg bu ñu xëyee saxal ci noppam yi: Asmaaw da ngaa war a sëyi, Asmaaw yaa ngi màgget, Asmaaw yaa ngi mën a pause, te xamoo leen lu ko fi téyee. Te loolu Sénégal dafay bari trop, bari na jigéen ñoo xam ne si ne wallahi ñi ngi sëy sëy boo xam ne si ne am nañ lu leen ci métti trop, parce que seen ay parents ñu ngi leen forcé bañ dugg ci sëy boo xam ne si ne calculé wuñ ko, xool ñu sëy bi ndax baax na ci ñoom wala baaxul ci ñoom, dañuy daw rek dugg. Ndax lan? Sonn nañ ci wax yi ñu dëkk seen nopp yi: màgget nga, léegi nga nekk mère, léegi say neen jeex. Vraiment man daal Sénégal daal affaire yi da ngay waaru quoi, billaay wallaay, ay parents dañuy teg seen doom lu méttee méttee méttee. Mais ki nga xam si moo di Asi nag, jamono ji moom fi mu teg tànkam xamu ko sax, xamul ci Bas mi mu teg bët jamono ji naan daf ko bëgg di ko doxaan. Ndax Bas moom ku ko xam jamono ji nii doo dugg ci moom. Ndax gis nga Lady Diama mi juum mu dugg ci moom, mi ngi dund lu méttee méttee méttee, ndax Bas lànk ne du ko bàyyi mu dund dundam. Te nag góor bu mel noonu wax dëgg Yàlla dafa dangereux, donte ne nag mbëggeel lay topp, mais nit ki boo topp sa mbëggeel te jigéen gi nga nekkal mbëggeel gi arrangé wu ko, da nga ko war a bàyyi dem muñ li ngay muñ mu jàll, nga jàll ci leneen. Mais nag gis nga ki nga xam ne si ne moo di Asi jamono ji nag xolam moo ko tooñ te xamul la nekk ci biir. Bis bu demee ba xam secret bi nag moom dootul ànd ak ki nga xam si moo di Bas, mais balaa xam secret bi mbaa Bas du ko defar affaire. Ndax it Bas moom góor la, te góor la goo xam si boo xool dafa xaw a faible trop ci benn côté, ndax moog Lady Diama ci nga koy xamee nit ki mun a ànd ak moom ba mu dem sëy ak beneen góor, te heure bu ñëwee sa kër nga neexal ko seen diggante yéen ñaar. Loolu moom góor gu koy def ku ne faible mënut a weesu loolu. Te boo leen xoolee Asi nag moom maa ngi tiit ci digganteem ak ki nga xam si moo di Bas. Asi moom li gënoon ci moom mu teel a wax ak Lady Diama, xamal ko ne ko sa xarit bi dama ko bëgg, bu boobaa Lady dana ko mën a recadré waat. Mais su xoolee ba dugg ba ci biir ba Bas xam ko, fekk na xamoon na magam, ah bu boobaa série bi dina gën a la dina gën a jax. Sama gars yi, affaire yi doy na waar. Mais bu leen fàtte li nga xam ne si ne moo dal Asmaaw, jox la ma ci seen xalaat. Man moom pour man moom Asmaaw li ko dal lépp ay parents lay njëkk a blâmer, parce que ñoo ko poussé ba mu accepté sëy bi ci diir bu gàtt boo xam ne si ne mënoon naa gën a jël temps. Man loolu laa gis. Jox leen ma cœur rouge yi képp ku gis loolu, képp ko xam ne contraire ba gis nag jox ma cœur blanc yi ci commentaire. Sama gars yi, bu nekk gis nga seen bu fàtte abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Daf fi daje di waxtaane suñu série yi am njëriñ yëpp man ak yéen, rawatina suñu série bi di Lady Diama. Jaa ngeen gis sama gars yi, beneen incha Allah.